Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy goon jox ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àlaa ku bër du ma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul lu fi ay di njàmbet, lu fi def di waxu. Yëgle kaay gi naan maan waa ji li mu defa yéemate doy waar, ab tapissier la ci jëmi boppam. Ay waay, ay waay, ca Touba dëkk bu sell ba mu def fa lii. Ah, dem yegg ci xale boo xamante ni yëgle kaay gi naan maan 16 ans la am, yëmu ca de, daa ëmbal gone ga. Yëgle kaay gi ne li ci gën a yéemate doy waar mooy gone ga ci jëm boppam laa la wax, xel ma neexul, ànd tokum xel. Te kat waa ji nga xamante ni moo def jéye ji am na lu tolloo ak 23 ans. Yëgle kaay gi ne lànk-lànk bañ daa di mujj nangu te naan ñaari yoon képp rek dong laa ko def. Seetal lii, ay ñun ci ban dëkk la ñu ne, looloo jara laajte. Ñu dem ci jamono ji nga xam ne CNO ma nga naan yenn gox goxaan yi ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob bu nu wattuwul mën na noo am ay jafe-jafe ndox. Yéen ñu koy am ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, gaaw leen ngeen root denc. Yéen waa Liberté 6 extension, root leen. Scat Urbain, root leen. Cité Cyprès 2, root leen. Cité Sonatel, root leen. Cité CSE, root leen. Waa CNO ko xam la nag. L'évidence yëgle kaay naan man ca jëppal ña nga xamante ne ñoo doon yor jaasi di karaté, ah, jàppees nañu leen. Maa la wax lii, gang ba ngoy nañ leen. L'Observateur yëgle kaay ne chauffeurub sénégalais bi ci jëm boppam am lu tolloo 48 ans, doon na jote ak ndawam si nga xamante ne 70 ans la am. Seetal lii, waaye loolu nu mën a nekkee? Ndaw sa di ab tubaab nga naa mënu mën a nekkee. Coowul fiiraange de moo leen jote. Yëgle kaay gi naan man jaasi génn tuuti kon rek bakkan wadd. Waay waay, ubbi L'Observateur yëgle kaay, mbir maa nga ne fa fang. Ñu wax ci déguerpissement ba ca Castor. Yëgle kaay gi ne lépp lu jëm ci table mbaa wata mbaa leen loo xamante ne luy xatal mbedd mi la. Yëgle kaay gi naan man gaañi xëy nañ wàcc ci mbedd fas yéene ko faa jëlee. Moo lii li ko fii jëlee lan? Ñaari mbir yi ci réew mi askan sunu gaal nañ ko waxtaane, xool ana naka la ñuy def ba mu jóge fii. Ñaari feebar, ay wopp mbas yoo xamante ni kenn daa xamul lii lu muy niru. Bii moom faat na dèjà. Yëgle kaay gi naan man ñeenti ñi ñàkk nañ seen bakkan de. Ay waay, nañ jóg fagaru xob bi ko bala ñoo lakkale. Fi mu toll nii tembe nag, fi mu toll nii ña nga ca àgg sës rëkk ci miir ba daaf daaf lakkadu foofa lan toll. Yëgle kaay gi naan maan 4 morts et 10 cas confirmés. Muy lan? Fièvre de la vallée du Rift bi leen nañ ci wax. Vallée du Rift Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man feebar baa ngay wone boppam de. Ah, baax na ci joojale jamono. Vox Populi yëgle kaay naan man mbas mi ci jëm boppam di feebaru pute bi lee di mpox mi ci jëm boppam ma ngay nag yokku nag ci réew askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Fièvre de la vallée du Rift bi nag, yëgle kaay gi naan man moom itam ma ngay yokku, ñeenti nit faatu nañ ca. Susu ay yëgle kaay naan man 10 cas yu positif ci feebar bi nga xamante ni faatagum na ñeenti doomi aadama ci réew askanu sunu gaal, duñ ci wax. Lépp yëgle kaay ne réew mi askanu sunu gaal janoo ak ñaari épidémie, di ñaari mbas yoo xamante ne ay mbas yu majeur la, yu ngand yu ponkal ci réew mi le. Docteur Abdoulaye Sall, loo wax ci mbir mi le? Waxal, ndax feebar bi ci jëm boppam mi ngi commencé faat askan sunu gaal, 10 cas, ñeenti décès. Ah, nan ci wax mu naan xanaa ñu fagaru, prévention ci jëmi boppam dara du ko gënul, mooy suñu arme bi nga xamante ni moom la ñu war a jël ci réew mi le. Ah, feebar bi kay ni mu dikkee ci réew mi moo yëm ñëpp, jaaxal ñëpp, yëgseegul sax di faat. Naka lay wàllee? Naka lañ koy moytoo? Maa xam nañ ko xam nag, siiwal ko, bu ko defee ñëpp man koo moytu, xam ana naka la ñuy doxalee ak moom mile. Waa jilee di Madiambal Diagne mi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo daw démb ba tey ñu koy ngawti ngawtee demam gile ca France, ñëpp di ci wax. L'Observateur yëgle kaay loo ci wax? Mu ni ma ça se complique nag. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma ma ngay gën a doy waar moom Madiambal Diagne, mbiram mi ma ngay gën a dugg ni ruba. L'évidence yëgle kaay ne Madiambal Diagne ak i dégaam, ay fonctionnaires yu ñu relevé. Yëgle kaay gi naan man enquête baa ngay dox nag. Ah, famille ñu tee ko nii. Le Quotidien yëgle kaay ne xawma kat, waaye commissaire u DIC ak AIBD, yëgle kaay gi naan man yëkkati nañ leen, changé nañ leen. Ministre bi ci jëm boppam dem na ba naan mandat d'arrêt international contre ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne mi lee ak njabootam nag, famille ba. Yëgle kaay gi naan man ña nga ca garde à vue ba nëgëni. Vox Populi yëgle kaay ne mbiru Madiambal Diagne mi kay kaay ma xamal la, waaw, ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé ci jëm boppam mayewu ci dara, képp ku ci taqe rek di nga ñam. Ma ngay dagg ay bopp nag. Ma ne ko ngani génnam gi indil na ci ay jafe-jafe chefu DIC ak commissariat spécial aéroport bi. Su soo yëgle kaay loo ma wax? Mu ni ma ay boppa ngay daanu, ah, gaañaa ngay wadd. Ma ni ko nga ni? Mu ni ma à titre conservatoire fi mu toll nii tembe xam nga lan la décidé? Ma ne ko lan? Mu ni ma yëkkati, remplacer le chef de la division des investigations criminelles et du commissariat spécial de l'aéroport international Blaise Diagne. Lépp yëgle kaay ne Madiambal dàqulu na ñaari commissaire. Tribune loo wax? Mu ni ma dàq nañ leen, chefu DIC bi ak ki nga xamante ni moo di commissariat spécial de l'aéroport viré. Lii nag lañ naan kër picc lakk na lakkaale kër pitax dëgg. Libération yëgle kaay ne maître Bamba Cissé kay kaay ma xamal la, jaasi ji la génne laa la wax, wax ak ñi nga xamante ne jàpp nañ ni dañoo dàq ci génn Madiambal Diagne gi la. Instant bii nag xam nga luñ ko jàppee? Fugitif maa la wax. Moo taxi ndax yëgle kaay gi ne mandat d'arrêt international ci jëm boppam mi ngi ci aw ndoddam moom Madiambal Diagne mi lee. Libération yëgle kaay ni ma téenal ca kaw. Ma ne ko ay kee ma gis kay mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Ma nga naan nag man ci jëmi boppam laa la wax, damay ràññetle di def justice, waaw, faire la justice wala may rendre justice maa la ko wax. Ma nga naan justice saa su waree addu ak lu mën a xew ak kaabu lu mën a doon na ko jaarale ci ak dëgg. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko xamle. Si ko yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ca discours ba, maanaam émission bi nga xamante ne moom la doon Di aw interview ca France 24 ci jëm boppam laa la wax écarté wu ci ni mi ngi topp ba nëgë ni ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Ma nga naan mboole seen boo xamante ni mas ngaa dugg ni sa mbëx ci aw procédure ci réewum askanu sunu gaal gi la des na la topp. Ma ne ko nag frontière yi doo ci wax, mi ngi mëgg mel ni rido may ga def fel dugg fel génn, mu naan dinañ ko renforcer. Ay Jomaay Fay biram penn waagaan ca fit ba naka la jàkkaarloog tubaab ba koy defar interview ba laa la wax naan ko gis nga li fi xewoon ca Caaroy 1944, loolu moom duñu ko mas a fàtte. Dëgg la joo xamante ni daa war a leer, jeexagul, des koy leeral. Ma nga naan Sénégal gi nag digganteem ak France lépp nag amul leen loo xamante ni dinañ bàyyi mu ciy doon ay njuuj njaaj, déedéet, léppay leer. Tey moom Macky Sall yëgle kaay gi ne mi nga xamante ni boobaak ni nga ni ñu ngi koy tudd mu nekk ci ak patti patti ralam laa la wax noppi. Même boo amee occasion di wax sax dina wax ci leneen, waaye du tontu ak mboole seen accusation yi ak li nga xamante ni moom lañ koy waxal ci réew askan sunu gaal ba nëgë ni ne àddoogu ci. Daa mel ni nag ma ngay bëgg a génn ca patti patti ralam nga. Ah mani la ndax te respecté li nga xamante ni moom la waxoon ni day écarté boppam ci politique nationale bi, wala ndax day franchir ligne bi nga xamante ni moom la imposé moom ci jëm boppam. Lii jaral Observateur yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci interview ba mu doon def wax na ci Macky Sall, wax na ci terrorisme bi, wax na ci Caaroy 44 bi de. Moom président bi ci jëm boppam wax na lépp, waccul lenn, tous rien nada. Wax na ba wax ci waa FMI ci jëm boppam, ma nga naan ñii dañoo war a baral seeni jéego gaaw ci li ñuy def. Libre gi nga xamante ni moom la Mansour Faye libre, ña nga xamante ni ñooy jàppale Farba Ngom a ngay tàccu nag. Dakar Actu, jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ amoon ak Serigne Mboup, yëgle kaay gi ne Dakar Actu remporte la victoire. Le Point Info yëgle kaay ko xamle nay leer, ña nga naan Serigne Mboup ci jëm boppam nangu na. Ah, Serigne Mboup reconnu coupable de diffamation. Point Info yëgle kaay nu ko xamal. Nu wax ci leneen, yëgle kaay gi naan man lan weq jiital gi lee gaynde yi ci jëm boppam ci CAN 2025 bi. Yëgle kaay gi naan man 6 milliards ma nga leen fay xaar ndax danañ ko jëli. Jojale jamono suñu ñaancoo bi nga xam ne du màgget ma ngay boot équipe am boobee di Al Nasri. Man opposition bu Guinée ana lañ la ñuy organiser woo fii ci Ndakaaru Njaay jal joo maa xam lees war a xam la nag maa la ko wax, ña ngay contre Doumbouya. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakin jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk nag mbokk yi ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo. Waaw, tey ñu jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel pratiquement. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboole seen ku ñuy bàyyi xel. Donc ak foo ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, moo xam ca Jidda, Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Cheikh Sadbu, ñëpp rek maa ngi bëggee tons ah ak képp ku ñuy bàyyi xel vraiment. Waaye itam di bëggee képp koo xam ne yaa ngi ca Pirum Ndëri, ca Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ca biir réew ak bitim réew, bëgg naa la bu baax a baax, kontaane la. Waa Cees kaay ñëpp nag bàyyiwuma kenn. Voilà, donc kon ñu dem directement ci classement waaro bi, tàggoo leen ko mbokk ci ba suba ak jàmm ak salaam. Ñu leen di ñaanal samedi jàmm ak pendalu jàmm salaam. Tatat ndox ma faatati na, ñetti nit faatu nañ. Ah booy booy wattu leen place ca place Gàddaay. Waaw, place Gàddaay fa la mbir mi xewe, ñetti nit yu faatu. Waaw, koo xamante ni doon na leen jéem a sauver moo ci àddu, teewlu leen ko.
Waaw, fekkee naa ko kay.
Lan nga ñu mën a wax par rapport ak li nga fekkee?
Ah, man dama ñëwoon ba nii ci tefes bi nii, ma ñëw ba côté gi am benn boy bi ma ne am na koy benn boy bi noyé fee. Après si laa jëlee sama benn boy sama verre bi, si laa dawee gis ko muy noyé fee. Après si laa daw soobu dem génnee ko, mais trois personnes.
Yow am na koo jot koo xam ne yow yaa ko génne?
Génne naa ñetti personnes.
Nan nga def ba génne leen ci biir ndox mi?
Non, dama àndoon sama boy bi, kii laa àndoon Bamba. Après si laa demee jël benn boy jox ko mu téye ko. Après si la ñëwaatee, après si laa gisaat beneen boy di noyé di def nii. Après nag si laa demaat si boy boobu noonu, mais boy boobu noonu su ma yéexoon tuuti rek mun na faa jaar ñàkk ba kanam.
Dafa sonnoon.
Laa sonnoon.
Ñi nga jotoon a gis ci biir ndox mi, boo leen doon compter ci ñaata lay doon?
Man à peu près trois personnes laa gis, mais am na ñoo xam ne dañ naan cinq personnes, mais man trois personnes laa gis kese.
Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir.
Waaw, mais ëpp na nag neuf personnes.
Yow trois personnes nga génne.
Waaw.
Mais ñi nekkoon ci biir ndox mi ñoom ñëpp, boo doon xayma ñaata la ñuy doon?
Ma doon xayma ay 12 personnes yooyu rek. Dégg naa am na ñu ne neuf personnes, mais am na yeneen ñaar grand yi nekkoon fi sauvé nañ. Am na ñu génnee ak kii tamit libaas mi tamit am na ñu mu génnee.
Ñi gaañoon jotoon nga leen gis?
Waaw, bii gis naa leen kay.
Ci bi nga leen gisee, lan nga gis ñoom ñi gaañu?
Non, kenn ki moom ku njëkk a ñëw damaa ñëw fekk ñu muur koor gi, mais deuxième bi moom buñ koy génnee si la ma fekk.
Kooku jotoon nga ko gis?
Non, kooku moom jot naa ko gis, mais gars yi di naan ay dee na deewu, mais xam nga géej bi moom Kum xas ba génnee moom sa jeex na.
Bi nga leen gisee, lan nga doon yëg si sa yaram?
Ah, Yàlla xam na nag damaa mujj sax fu ma taxaw man nag lu ma doon yëg kay moom maa ngi Yàlla kese ñoo ko xam.
Tey soo amoon li ngay wax parents yi ak xale yi ñëw di sangu ci géej, lan nga leen di wax?
Ah, man moom ren nekk saa yoo fii moom xoolal, ñun dañuy def te Yàlla tax. Fu ñu nekk nii fay sax defuñu ko 4 mois xaw ma 5 mois kenn jotu xaalis. Te booy tamit dañoo dëgg bopp, koo si laal seen parent ñëw fi indi la problème. Booy da ngeen di dàq fii ñu dem fee, nga dàq leen fii ñu dem fee. Léegi yow su nekkee da ngay gaaw a sonn, doo mën a maîtriser.
Lan ngay wax seen parents ñoom?
Ah, en tout cas daal parents yi daal nañu xool seen njabooti daal, bu ñuy génn nañ leen laaj fu ñuy dem. Buñ ko mënul, bu ñu ñëw géej ñu ñëw jiital leen di leen suivre, loolu moo gën. Loolu moom yaakaar naa bu si amee affaire yi dina gën a wàññeeku. Non, bëri na fi.
À part ñii ne am na ñeneen ñoo xamante ne yow jot fekkee bi ñu leen di génne ci ndox mi?
Waaw, fekkee naa leen kay, fekkee naa leen kay.
Ñaata yoon?
Man mënu ma kaa compter.
Kon bëri na fi.
Bëri na fi, amuñu matériel. Xool, soxla nañu ay palma ak ay gilet. Xool, ay plan sax amuñu ko. Te lu am fi dañ naan maître nageur, te maître nageur bu amul palma, amoo gilet, amoo sauvetage. Léegi yow am na yenn noyades yu am fii nii, yenn cas yi bu bëree doo mën a sauver ñoom ñëpp, ñenn yi nga mën a sauver. Ndax boo amee planche si lay gën a gaaw, boo dewee mun ngaa, boo yéegee mun ngaa joo benn ñaar egg si kii bi, waaw, ci nit ki nga jël yëpp ko. Keneen tam bu yoree planche noonu tamit, keneen keneen. Fii sonn nañ trop, yow ñu ay bagage fii benn dañuy bu ñuy sauver dañuy dem risque suñu bakkan, ndax yow ñu ay planche, yow ñu ay matériel.
Jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Aïssatou Sagna laa tudd.
Aïssatou, yow fii ngay liggéey ci plage bi?
Waaw, fii laay jaayee.
Li fi xewoon démb ci ngoon yëg nga ko? Mooy xale yi ñu laboon fi.
Waaw, yëgoon naa ko.
Noo koy yëgee?
Dañoo toog rek ñu ne ma dégg ñuy wax naan xale am na xale bu lab fee. Ay xale la woon sax, du kenn, waaye maître xale yi nekk fi di dimbalee xale yi di lab, ñoom daal ñoo jotoon a génne ñeneen ñi. Ndekete am na ñu des. Après mujj bi la ñuy wax ni am na kuñ génnee ku décédé. Ñi gaal yi doon napp ñoo ko gis génnee ko. Bi demee ne ba ngoon gi bi ñuy wàcc dañuy waxaat ni am na deuxième bi nga xamante ne tamit deuxième mort bu ñu génnee. Exactement ñun sax xamuñu ñaata xale ñoo lab, ndax am na tey suba am na ñu ñëwoon seet si ne seen doom daal gisaguñu ko. Loolu nag moom ba léegi daal dese nañoo leer.
Yow en tant que jigéen, surtout en tant que yaay, bi nga yëgee démb ne am na ay xale yoo xamante ne dañoo lab ba dëgg ne am nañ ci si faatu, lan moo doon yëg-yëg bi nga xamante ne yëgoon nga ko démb?
Loolu moom am naa lu ma ci metti trop, ndax njaboot laa. Waaw, te njaboot bu nekk moom njaboot donc lu mel noonu moom foo ko dégg fu ne di nga masaw seeni waajur bu baax a baax. Di wax ni daal xale yi daal nañ leen bàyyi xel, ndax tout tànk daal xale xamul dara, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, surtout ñun yaay ñi nga xam ñoo des ci kër yi, nañ bàyyi xale yi bu baax a baax xel, ndax fii liñ fiy ñëw bëri na trop. Ñun dañuy wax ba sonn, waaye bu ñu nekkee ci ndox bi rek duñu dégg. Te démb fii bëri fi bëri gaal, dañoo topp gaal yi, gaal yi lañ topp, moo tax moo waral sax loolu am. Gaal yi démb fii dañ fi bëri loolu, te ñoom bu ñu gisee gaal rek dañuy bëgg di ci topp. Loolu daal moom war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñuy surveiller xale yi bu baax.
Waajur yi lan nga leen di wax ñi nga xamante ne ñoom seen doom yi souvent mu doon ay xale yu ndaw yoo xamante ne?
Ay xale yu ndaw ñoo fi ñëw, ñu ndaw ñu tuuti ñi nga xamante ne daf lay wóor ni kii bu muy ñëw waajuram yëgu ko. Loolu yëpp ñàkk a bàyyi xel rek mooy tax xale day dem te doo xam ne fu mu dem, balaa ngaa xam fu mu dem fekk guddi na. Loolu daal nañ surveiller xale yi bu baax a baax a baax, xam ne géej bi dafa bëri courant, géej bi baaxul.
Ñoom Maître nageurs yi nee nañu manqué nañu li nga xam ne moo di ay moyens, maanaam jumtukaay yoo xamante ne bu fekkee ne nit lab na ci biir ndox mi ñu utiliser pour mën laa génne.
bëri courant trop. Waaw, loolu dëgg la, ndax boo xoolee xoolal mbaar bi, xam nga lee du mbaar lee fee ñu leen defal ne ñoom ñoo ko doon jam ñabal sax seen bopp. Lee kii bi ñu tuddati mairie bi bu leen jàppalee day baax, waaye xam nga tey ji bu ñu fi tegee ne xale ay nageur lañu te duñ leen jàppale ci luñ bëgg, duñ si toog tout le temps. Bu ñu toogee toog gis ñu lu ñu xam wala am ñu lu ñu yor, nañ uti feneen lu ñuy suturoo. Mairie bi rek ñoo leen war a jàppale. Bu ñu leen jàppalee, jàppale ñun ñii nga xam ne sax ñoo fiy jaay, defar fi nga xamante ne fii nii bu ko defee ku ñëw mun na xam nooy toog. Kon bu boobaa ndox bi sax du bëri luñ fay dugg, ku ñëw di nga am fooy toog, mun a noppalu, mun a feexlu te doo dugg ci ndox bi. Loolu mairie bi moo ci war a jàpp bu baax a baax. Ñun loolu la ñuy ñaan daal mairie bi ñu defal ñu ko, waaw. Sapeur yi daal moom buñ leen wooyee ñoom ñoo ñëw.
Mairie bi nag moom, man moom loolu moom dégguma ko. Dëgg la, xale yi moom, parents yi dañoo ci war a jël seen matuwaay bu baax a baax, ndax xale moom xale dong la, te géej gi fii ak école ubbiku rek xale yi moom dañ fiy ñëw rek. Waaye parents yi daal ñoo war a jël seen matuwaay bu baax a baax, ñu surveiller xale yi. Te xale yu tuuti toll nii di ñëw ci géej gi, dugg ci géej gi, te yow doo xam ne sax sama doom dem na. Loolu vraiment ci erreur parents yi lu ci ëpp daal, la plupart ci responsable parents yi la. Bu ñu góorgóorloo rek téye xale yi rek, ah géej bi maanaam même bu dee am tamit du demee nii, du doon ay xale yu tuuti comme noonu. Xale yu ndaw ñoo fi lab démb. Xam nga ñooñu bu ñu yëg seen parents yi, bu ñu leen yëgoon amaanaam xëy na du demee noonu. Ñàkk a yëg bi rek ba ñeneen ñi nga xam ne seen parents yi duñu leen yëg, dañuy ñëw fii sangu nekk fi ba yeneen heures yi soog a ñibbi. Loolu boo nekkee ak sa doom, boo koy surveiller, yaakaar naa di nga xam ni sama doom kat new fi, di nga mën a ne ah man kat xale bi kat fu mu dem. Waaye am na parents yi nga xamante ne seen yoon newu ci, dañoo sàggan daal, te sàggante baaxul. Xale moom da nga koy kii nu tëddi, éducation de base dafa baax ci xale. Te xale boo ko yaree beneen façon yar bi, am na heure yi kii âge yi nga xam ne bu ko amee du ñemee ñëw fii ci géej bi, ndax boobu day fekk xale la. Waaye parents yi moom, sama classe gi moom mooy loolu, day bàyyi seen xale yi lu mu leen neexee rek, loolooy waral mooy cause problème yi. Merci.
Commencé ba tey, ñaata cas de noyade ngeen fi enregistré?
Ah man nag moom loolu moom xëy na maître nageur yi boo leen laajee ñoom dinañ ci mën a wax lu leer, waaye moom lab yi moom bëri na fi moom torop. Lab yi moom bëri na.
Lab yi bari na fi, dégg ngeen li mu wax, te yéen a ngi dégg noonu booy ba naan booy paas yee ña ngay football foofa ca place ba. Du ñu yem ci football rek ñibbi, mbaa nu sangu fu ci ba fu nu mën a yem dëpp, waaye dañ fay nekk di course ak naan ku gën a nuuroog ku gën a nangam ak ah ñi mën ndox di dem, ñi mënul ndox di dem. Bu musiba amee ñu ni parents yi, ñu ni kii, ñu ni kenn du xam kan la. Ah donc parents yi il faut yéen it ngeen xoolaat. Ah des fois xale yi ñooy lor seen bopp, dëgg la, mais il faut ñu veewaat bu baax a baax ci suñu doom yi, xool li ñuy def, xool li ñu capable ak lépp. Bàyyi leen ci xel waay ba gars yi. Ah affaire bi daw na yaram lool. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.